Dara ëpp ko tuyaaba ci yoon wi.
Te Sëriñ Tuubaa waxoon na Cheikh Issa Diène ne ko.
Te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène na ko.
Mbaa amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Baa amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Mu ne ko moo ko amee di bëriwut.
Mu ne ko suba ko amee de bariwut.
Mu ne ko boo ko amee sa wàcc ko.
Mu ne ko boo ko amee wàcc ko.
Ndax taalibe murit.
Ndax taalibe murit.
Bu nanguwut a jox sëriñ addiya.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Nangu ko liggéeyal.
Nanguwu koo liggéeyal.
Ab sëriñam mënu koo jëriñ.
Ab sëriñam mënu koo jariñ.
Kon loolu rek mooy li ci am solo.
Kon loolu képp mooy li ci am solo.
Sëriñ bi day mi ngi digal taalibe yëpp.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yépp.
Ku am kattan ak mën a joxe oto.
Ko am kattanu mën a jox Baay Faal yi ab oto.
Na ci joxe ndax du doy.
Ndax na ci joxe ndax du doy.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Ku amul kattan mën a joxe oto.
Ku amut kattanu mën a joxe oto nag.
Mën a joxe addiya.
Te mën a joxe addiya.
Du sax.
Ju sax.
Di ko ci def.
Di ko ci def.
Na ko ànd ak ñoom.
Na ko ànd ak ñoom.
Ndax liggéey bi moom.
Ndax liggéey bi moom.
Xam ngeen ne doole koy def.
Xam ngeen ne doole moo koy def.
Waaye kattan na koy def.
Waaye kattan na koy def.
Ndax mbooloo mel nañ 313.
Ndax mbooloo mi kat mat na 313.
Kon loolu lim bu diis la.
Kon loolu lim bu diis la.
Te loolu limu baatin la ci yoon wi.
Te loolu limu baatin la ci yoon wi.
Ndax Serigne Touba.
Ndax Serigne Touba.
Ba muy dem ci géej gi.
Ba muy dem ca géej gi.
Waa ahlu badri yam àndaloon.
Waa ahlu badr yam àndaloon.
Mooy loolu.
Mooy lim boobu.
Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne.
Ndax Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne.
Képp ku fi nekkal Serigne Touba.
Képp ku fi nekkal Sëñ Touba.
Ña àndoon ak Serigne bi.
Ña àndoon ak sëriñ bi.
Foo nekk ñoo lay sàmm.
Foo nekk ñoo lay sàmm.
Képp ku bëgg a jëme ci yow lu dul loola.
Képp ku bëgg a jëme ci yow lu dut noona.
Ñooy dox sa digg moom.
Ñooñe ñooy dox sa digganteeg loolee.
Kon nag.
Kon nag.
Ñu ngi ci soññ ñëpp.
Ñu ngi ciy soññ ñëpp.
Taalibe yëpp.
Taalibe yëpp.
Cheikh Abdoul Ahad Ka mi itam.
Sëñ Abdoul Ahad Ka mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Déggal ma lii rek. Gis ngeen xeetu arnaque bi nga xamante ni soi-disant sëriñ yi moom la ñu nekkee. Lii nag la muy wax, ku ko gëm rek day fekk Yàlla nattoo na la ab xel bu nëx. Ku gëm lii, Yàlla na Yàlla yërëm. Xool leen ko, Bass Abdou Khadre, milliardaire chômeur bu amul xëy, di dundee nit ñi. Maanaam dundee nit ñi moo tax muy wax lu muy wax nii. La muy wax nii, wax ko ngir maamam de, da koy wax ngir boppam. Naan ko liggéeyal sa maam, taalibe bu dul liggéeyal maamam. Bu ko defee mi gëmloo taalibe mi nii nga toog rek bañ a liggéey. Liggéeyam nag ñaar la: imaa ngay joxe adiya wala imaa nga leen di bàyyil seeni tool, nga nekk seen service. Kan la ñuy liggéeyal? Du maamam de, mais ñoom la ñuy liggéeyal, mais ci turu maamam moom. Noonu lay arnaqué taalibe yi. Nee na ab taalibe il faut muy joxe adiya. Fa la ko Yàlla wax? Yàlla dafa dàq sëriñ si ngeen di jox adiya. Yàlla dafa ne: ittabiu man laa yasalukum ajran. Yàlla dafa ne topp leen koo xamante ni doo leen ko joxe adiya, doo leen ko jox dara. Topp leen kooku, koo xam du leen laaj. Topp leen ku leen dul laaj. Loolu la Yàlla wax. Waaye nit ku lay laaj naan la indil, joxe, nga koy topp. Li alquran la, aaya alquran bu leer la. Ñaareel bi mu ne yow na nga jox ab yéefar, maanaam jëlal sa xaalis nga jox ko yéefar quoi, pour mu am oto. Kan la? Bay Faal bu dul julli du woor. Maanaam Bay Faal bu dul julli du woor, du aji Màkka, du joxe azaka. Ñeenti ponk lislaam la Bay Faal maab. Neen da nga jël sa alal nga jox leen ñoom. Ñooñu nga xamante ne tey dañ lay waroon yar, caw leen, teg leen ci yoon, bu doon charia la ñu àtte. Bas nee na jëlal ñooñu nga jox leen seen xaalis. Gis nga nu ñuy arnaqué. Léegi adiya bi fan la jëm? Adiya bu taalibe bi joxe fan la jëm? Ci ñoom la jëm, ñoom sëriñ si ñoom la jëm. Liggéey amuñu xëy ak seeni doom. Waaw, ndax ñoom dañuy denc ba dencal seeni doom. Lii la fi nekkee, nii lañ leen di naxe. Lii la ma Sekk Saar doon dénoncé nag, ñu bañ lii leer, moo tax ñu jël ko dugal ko ci kaso bi. Parce que lii lañu xam ni macha Allah am na ay shabaab yu koy màbb di ko leeral. Ñii ñooy vrai malfaiteur, ñii la. Fan yee passé déggoon ngeen ko fi ñu koy wax ci ay hectares, 9 hectares yi nga xamante ni da ko njuuj jaajoon ci jamono Abdoulaye Wade. Du samay wax, journaux yi ñoo ko waxoon ak nit ñi. Nii lañ fi nekkee, dundee nit ñi, ngacc seeni deret ak seeni alal. Waaw, lii nag lañu bañ ko ko dénoncé. Moo tax seen jëfu ji yépp loolu la. Classe gi ban njëriñ amal seen Bas mës na ubbi téere jàngale, mës na tafsir alquran weeru koor, mës nga ko gis muy xutba? Déedéet. Waaye toog rek di nax taalibe, di leen arnaqué, di leen gëmloo genre waxu dof yi. Mais faaw sa xel nëx nga doog a gëm lii la muy wax.
Yàlla na Yàlla jubal te xippi seeni xel te ngeen libéré Masseck Sarr, deful dara. Ñi ngeen war, ñii ngeen war a tëj, ñii di lekk alalu nit ñi ci zéro, ñii ngeen war a yóbbu kaso, ngeen tëj leen. Waaw, bu leen di wër malfaiteur, genre gii la. Wallahu alam.